Salaamaaleykum Pastef, na ngeen def? Baa yeneen ci jàmm? Baa di ngeen nelaw tey? Waxoon naa leen ko, waxaat leen ko, dellu waxati leen ko. Galaaj ji toj na. Ndeye Khady Ndiaye, soxlawuñu ngay leeral sax. Ndeye Khady, wax ji mat na sëkk, wax ji mat na sëkk. Sénégal, wax ji mat na sëkk. Waa ji bi góor ñépp wékkee seeni xaftaan, fas yéene toog ci seen wetu jabar yi, moom mu sol blouson daw 2 kilomètres dem hôpital neex te rafet fen. Ousmane Sonko, pareeguñu de. Man sama liggéey pareegul, du Assane Diouf kese. Merci, merci yéen sénégalais yi ci diaspora bi. Merci Ndeye Khady Ndiaye, merci Adji Sarr, merci François Hélène Gueye, Om Zozo, ñi nekkoon ci live ba ñépp. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, parce que dañoo war a xeex pour Sénégal. Ndeye Khady, soxlawul ngay dagg wax ji na mat.
Parce que moo ñëw si caga yi. Fan yi su ma amee carte, Ousmane Sonko dafa war a am carte caga, parce que moo ñëw si caga yi may traité moo de caga.
Ah.
Man ku ma waxoon su ma tëddoon ba xaaju guddi.
Non, dama bëgg ngeen dégluwaat commencement bi.
Su ma amee carte, Ousmane Sonko dafa war a am carte caga, parce que moo ñëw si caga yi may traité moo de caga. Man ku ma waxoon su ma tëddoon ba xaaju guddi may nelaw, nit ñëw fëgg ma ne ma Ndeye Khady Ndiaye, waa Pastef nee na yow caga nga, parce que Seydina Muhammad dafa naan la yow kanaa da ngay gént.
Déglu leen de.
Wala man nit waa Pastef taxaw na ma Ndeye Khady Ndiaye fenkat la. Waaye léegi comme que man fenkat laa, nangu naa, mais nag fen yi ma fenoon 2021 dinaa ko leeral.
Est-ce que
Fen yi ma fenoon, comme que man ñooy ma ab fenkat la, maa dàq fen ci lu Yàlla bind. Léegi man fen yi ma fenoon 2021, fen yooyu yëpp dinaa ko teg ci kaw taabal, dinaa ko leeral.
Est-ce que
Comme que tamit ab caga laa, ah, su ma amee carte, Ousmane Sonko dafa war a am carte caga, parce que moo ñëw si caga yi.
Est-ce que
Moom moo toog ba 21 heures mu bàyyi këram ñëw Sweet Beauté. Léegi nit ku set nag looy wut si ay caga?
Est-ce que
Comme que set na, léegi ñoom mën nañoo raxas Ousmane Sonko ba mu set, def ko nit ku baax. Wala yaay Ousmane Sonko dafa gën sama yaay?
Déedéet.
Sonko gënuma set.
Gënu laa jub, gënu la ndey, gënu la baay, gënu la lenn.
Gënuma baay, amul xarit bu ma Yow mii sama bàjjen nga, sama xarit nga. Moom Ndiaga Seck doomu ndeyam la.
Assumé, assumé.
Six mooy neuf.
Assumé.
Yow sama bàjjen nga, sama xarit nga, parce que bu mu méttee dama laa gis nga yëkkati say million di ma may.
Assumé.
Neexoon na ma li nga fi wax lépp, sama dërëm doo ko lekk, mais defoo ko. Dangaa toog soutenir ma, may jooy nga soutenir ma. Hôpital bu ma dugg nga ne ma fo photo lii envoyé ma. Hôpital bu ma dugg nga ne ma xoolal hôpital bi nangam ak nangam, xamal li ngay def.
Man Assane Diouf, ah, man Assane Diouf, samay commentaire pa yamba dangaa bañ Ousmane Sonko, Ousmane Sonko moo la raw. Alhamdulilah, waaye sama patrimoine moo gën a dëgër patrimoine Ousmane Sonko. Dégg ngeen Ousmane Sonko ne leen moom pauvre la, amul dara. Man lu mu bon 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 bon, wallahi lu mu bon bon bon, sama patrimoine dem na 50 millions, barki Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Mais bu ñu waxee rek ngeen naan da ngeen koo iñaane. Waa ji di fenkat. Nee naa leen kullu kuy fen ci Sénégal, kullu kuy fen ci Sénégal, maa ko waat ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Serigne Bamba Xaadim Rasool mi ma yaakaar, ci barke Alaaji Fàllu Mbàkke, Ousmane Sonko moo la dàq fen, parce que Ousmane Sonko ci ay fenam ci la 90 doomu sénégalais ñàkk seen bakkan ngir diggante ndaw si Ñuy wax Ndeye Khady Ndiaye, Adji Sarr, Mame Mbaye Niang ak ay fen, ay fen, ay fen, ay fen. Mu bëgg a continuer. Yéen xamuleen sax ku torox. Nit ku torox mooy ki nga xamante ni heure bu génnee wax, njabootam toog di déglu, àdduna bi yépp génn ne kii day fen, ba pare ñu teg ko waxi démbam, waxi tayam du bokk benn. Ndeye Khady Ndiaye, soxlawul ngay waxaat. Waxoon naa la ko fi, nee naa la Ndeye Khady, lenn rek moo am, mooy ñëw rek ci dëgg gi. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Des na nag sa live, yow, man Assane Diouf, Adji Sarr, François Hélène Gaye ak yeneen Baay Faal yu nekk ci réew mi, ñun ñëpp ñu dugg, ku nekk wax li nga xam, ak suma sista Fatoumata Danso. Let's go, let's go Sénégal. Salaamaaleykum Pastef, na ngeen def? Mbaa yeneen ci jàmm? Mbaa di ngeen nelaw tey? Waxoon naa leen ko, waxaat leen ko, dellu waxati leen ko. Galaaj ji toj na. Ndeye Khady Ndiaye, soxlawuñu ngay leeral sax. Ndeye Khady, wax ji mat na sëkk, wax ji mat na sëkk. Sénégal, wax ji mat na sëkk. Waa ji bi góor ñépp wékkee seeni xaftaan, fas yéene toog ci seen wetu jabar yi, moom mu sol blouson daw 2 kilomètres dem hôpital neex te rafet fen. Ousmane Sonko, pareeguñu de. Man sama liggéey pareegul, du Assane Diouf kese. Merci, merci yéen sénégalais yi ci diaspora bi. Merci Ndeye Khady Ndiaye, merci Adji Sarr, merci François Hélène Gaye, Om Zozo, ñi nekkoon ci live ba ñépp. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, parce que dañoo war a xeex pour Sénégal. Ndeye Khady, soxlawul ngay dagg wax ji na mat.
Parce que moo ñëw si caga yi. Fan yi su ma amee carte, Ousmane Sonko dafa war a am carte caga, parce que moo ñëw si caga yi may traité moo de caga.
Ah.
Man ku ma waxoon su ma tëddoon ba xaaju guddi.
Non, dama bëgg ngeen dégluwaat commencement bi.
Su ma amee carte, Ousmane Sonko dafa war a am carte caga, parce que moo ñëw si caga yi may traité moo de caga. Man ku ma waxoon su ma tëddoon ba xaaju guddi may nelaw, nit ñëw fëgg ma ne ma Ndeye Khady Ndiaye, waa Pastef nee na yow caga nga, parce que Seydina Muhammad dafa naan la yow kanaa da ngay gént.
Déglu leen de.
Wala man nit waa Pastef taxaw na ma Ndeye Khady Ndiaye fenkat la. Waaye léegi comme que man fenkat laa, nangu naa, mais nag fen yi ma fenoon 2021 dinaa ko leeral.
Est-ce que
Fen yi ma fenoon, comme que man ñooy ma ab fenkat la, maa dàq fen si lu Yàlla bind. Léegi man fen yi ma fenoon 2021, fen yooyu yëpp dinaa ko teg ci kaw table, dinaa ko leeral.
Est-ce que
Comme que tamit ab caga laa, ah, su ma amee carte, Ousmane Sonko dafa war a am carte caga, parce que moo ñëw si caga yi.
Est-ce que
Moom moo toog ba 21 heures mu bàyyi këram ñëw Sweet Beauté. Léegi nit ku set nag looy ut si ay caga?
Est-ce que
Comme que set na, léegi ñoom mën nañoo raxas Ousmane Sonko ba mu set, def ko nit ku baax. Wala yaay Ousmane Sonko dafa gën sama yaay?
Déedéet.
Sonko gënuma set.
Gënu laa jub, gënu la ndey, gënu la baay, gënu la lenn.
Baay amul xarit bu ma Yow mii sama bàjjen nga, sama xarit nga. Moom Ndiaga Seck doomu ndeyam la.
Assumé, assumé.
Six mooy neuf.
Assumé.
Yow sama bàjjen nga, sama xarit nga, parce que bu mu méttee dama laa gis nga yëkkati say million di ma may.
Assumé.
Neexoon na ma li nga fi wax lépp, sama dërëm doo ko lekk, mais defoo ko. Dangaa toog soutenir ma, may jooy nga soutenir ma. Hôpital ba ma dugg nga ne ma foofa toll lii envoyé ma. Hôpital ba ma dugg nga ne ma xoolal
Man Assane Diouf, ah, man Assane Diouf, samay commentaire pa yamba dangaa bañ Ousmane Sonko, Ousmane Sonko moo la raw. Alhamdulilah, waaye sama patrimoine moo gën a dëgër patrimoine Ousmane Sonko. Dégg ngeen Ousmane Sonko ne leen moom pauvre la, amul dara. Man lu mu bon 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 bon, wallahi, lu mu bon bon bon, sama patrimoine dem na 50 millions, barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mais bu ñu waxee rek ngeen naan da ngeen koo iñaane. Waa ji di fenkat. Nee naa leen kullu kuy fen ci Sénégal, kullu kuy fen ci Sénégal, maa ko waat ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Serigne Bamba Xaadim Rasool mi ma yaakaar, ci barke Alaaji Fàllu Mbàkke, Ousmane Sonko moo la dàq fen, parce que Ousmane Sonko ci ay fenam ci la 90 doomu sénégalais ñàkk seen bakkan ngir diggante ndaw si ñuy wax Ndeye Khady Ndiaye, Adji Sarr, Mame Mbaye Niang ak ay fen, ay fen, ay fen, ay fen. Mu bëgg a continuer. Yéen xamuleen sax ku torox. Nit ku torox mooy ki nga xamante ni heure bu génnee wax, njabootam toog di déglu, àdduna bi yépp génn ne kii day fen, ba pare ñu teg ko waxi démbam, waxi tayam du bokk benn. Ndeye Khady Ndiaye soxlawul ngay waxaat. Waxoon naa la ko fi, nee naa la Ndeye Khady lenn rek moo am, mooy ñëw rek ci dëgg gi. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Des na nag sa live yow, man Assane Diouf, Adji Sarr, François Hélène Gaye ak yeneen Baay Faal yu nekk ci réew mi, ñun ñëpp ñu dugg, ku nekk wax li nga xam, ak suma sista Fatoumata Danso. Let's go, let's go Sénégal.